Incha allahu rabbi, ñi ngi bëgg a waxtaane wàllu nuyoo ak njariñ yi mu am ci lislaam, moom lañ bëgg a waxtaane. Xam naa nag thème bi yaatu na yaatuwaay boo xam ne macha allah, bu dee ci waxtaan yi nga xam ne waxtu wi day tënku, daanaka da ngay junj yenn yi rek, waaye thème bi yaatu na yaatuwaay boo xam ne mënees na koo téye lu mat waxtu wala ñaari waxtu sax di ko waxtaane. Wala fee nag dañu xool yi nga xam ne rek jàpp nañ ne moo gën a yitteel, ñu daal di koy wax ak di ko pàcc pàccee. Maanaam boo waxtaanee lenn tey, xëy na bu ko Yàlla dogalee yeneen jotaay nga waxtaanee waat la neen. Moo tax tey dañ koy tënk rek ci xëy na ñaar la ñuy jéem a tënku ci waxtaan wi, muy Yàlla subhaanahu wa taala aaya yi mu indi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis yi mu indi di soññe ci nuyoo nekk gi mu nekk warugar ak itam ngëneel yi, yan ngëneel la ci kiy nuyoo di am ak ki ñu nuyu muy fay, yan ngëneel la ci am. Kenn ku ne xam na ne nuyoo bokk na ci lislaam tëral ngir ñu koy wanee suñu jàmmoo, ngir ñu koy wanee suñu juboo ci wàllu pénc mi. Looloo tax nag boo demee ci suuratu Nuur aaya 61, Yàlla subhaanahu wa taala ma ngi fay wax baada audu billahi min alshaytani arrajim: fa ida daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba kadhalika yubayinu allahu lakum alayati laallakum taaqiluun. Yàlla nee na képp kuy séqi ay tànkam di dox ay jéego dëgmal kër, mu ne saa yu duggee ci kër ga rek bokk na ci warteefam, bokk na ci waru garam, mooy war naa nuyu ñi nga xam ne ñoom la fekk ca kër ga. Xataa sax bu fa fekkul kenn sax war naa nuyoo. Ndax lan? Nuyoo ay baat la yoo xam ne ci Yàlla suñ boroom la bàyyikoo, maanaam nekkul loo xam ne doomu aadama moo tëral ay baat ne nañuy nuyoo baat yii, waaye Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi moo tëral ay baat ne nañu nuyoo baat yii. Ndax suñ maam aadama alayhi salaatu wassalaam bi ko Yàlla bindee mu amee woon taxawaayu 60 xasob, nga xam ne boo ko doon wax ci tey jii da nga naan maanaam longueur am 60 mètres la woon, moom suñ maam aadama alayhi salaatu wassalaam. Xam naa loola dina jaaxal ñiy dund ci jamonoy tey jii, waaye li koy leeral rek mooy lenn: jamono lu mu gën a dem rek doomu aadama yi dañuy gën di wàññeeku ci tolluwaay, maanaam taxawaay, waaye dañuy gën di wàññeeku itam ci jëmmu. Ba ci itam jamono lu mu gën a dem da ngay gis même gàncax yi wala fruits yi ñuy jëfandikoo day gën a wàññeeku ci tolluwaay. Loolu nag ñaar dina ko expliquer: benn, bàkkaar yu bari dina ko expliquer. Beneen bi itam mooy xëy na ni ñuy yàqe li ñu wër géttuñu, wala li ñuy yàqe environnement bi, pollution bi nga xam ne mooy am ak yiñ ciy yàq ba muy indi ay réchauffement climatique, nga xam ne loola dina feeñ ci nature bi commencé di bañ ba gàncax yi nam daan toll du ko tollati. Loolu ñaari facteurs yooyu dana ko expliquer. Ndax dañuy wax ne doomu gerte bii ngay gis nii, nga xam ne tey koo ci jox doomu gerte mën na koo tey ci benn loxo, waxuma la benn sax waaye 100 doomu gerte sax mën nga koo tey ci sa benn loxo. Tollutoon noonu ca jamono suñu maam Adama alayhi salaatu wasalaam. Booba doomu gerte buñ ko taajoon fii 10 nit mën nañ cee tiim lekk ci ba suur këll te benn doom bi du jeex. Lan mooy tax nag doom bi di wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku ba nii mu toll? Benn, bàkkaar dina ko indi. Beneen ba itam niñ war a sàmmee environnement bi itam Càggante googu itam dina tax yëf yi di gën a bañ. Ndax boo xoolee ñun ñii rek dinañ fàttali ko ay doomu gerte yoo xam ne na mu daan toll ak na mu daan fere ak yu léegi yi, nga xam ne daanaka gerte buñ nee bay nañ ko ba récolté ko, da ngay lekk gerte jënd ko bëgg koo jëfandikoo boog doom boo xolli ñaar yoo xolli ñett ya boo xoolee suuf kase lay doon, wala doom bu sew a sew boo xam ne dees ko mën a jariñoo. Loola nag ni ñuy doxalee la ci àdduna, yàqute gi, zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Kon suñu maam Aadama biñ ko bindee mu taxaw taxawaayu 60 mètres, dañ ne ko léegi demal nga nuyu ñële, maanaam joxoñ ko ay malaaka. Ba muy dox ay jéego jëg dëgmal ci malaaka yi, Yàlla daal di koy inspiré, alayhi salaam wa rahmatullah, baa di ñuy nuyoo, mu wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon loola li ma ci bëggoon a wax rek mooy nuyoo fa Yàlla la bàyyi ko, waaye bàyyikoowul ci doomu aadama. Mu mel ne ñun jullit ñi nekk ci kaw suuf, kenn ku ne ameel nga sa moroom àq, àq joo xam ne war nga koy respecté. Àq yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo lim ba mu nekk juróom benni xaq ci benn xadis. Yonent bi sallam dane xaqul muslimi ala al muslimi sittun. Qiila man hunna, ma hunna ya rasul allah? Qaala ida laqitahu fa sallim alayhi, wa ida dacaaka fa ajibhu, wa ida stansaxaka fansax lah, wa ida atasa fa xamida allah fa shammithu, wa ida marida fa cudhu, wa ida maata fattabichu. Rawahu albuxaari. Yonent bi salaam nee na jullit bu nekk ameel nga sa moroomu jullit juróom-benni àq, maanaam juróom-benni droit yi daal jullit bu nekk ameel nga ko sa moroomu jullit. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne bu njëkk bi mooy ab jullit saa yu taseeg moroomu jullitam war na koy wax assalaamu aleykum. Kon nuyoo ci àq yi la, muy benn. Ñu ne ko ak banaat? Mu ne ab jullit saa yu la woowee, maanaam su la invité, am nga ci moom àq wala ameel nga ko waru garu wuy ji invitation. Mu ne la invité naa la añ wala reer wala invité naa la waxtaan, war nga ko wuy ji. Xataa sax boo wooree mu invité la añ wala reer, war ngaa dem. Waaye comme da ngaa woor nag doo jëfandiku, waaye da nga koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala xéewal, ndax da ngaa woor. Kon bu la invité na nga wuy invitation bi, mooy ñaareelu àq bi. Ñetteelu àq bi mooy buy dugg ci mbir te xëy na xam-xamam bariwu ci wala expérience am bariwu ci, mu gis ne mbir mii muy bëgg a dugg yaa ko ci ëpp expérience, mu lay consulter di laaj sa xalaat, nee na na nga ko jox xalaat bu dëggu, xalaat bu sincère boo xam ne doo ko tromper, doo ko trahir ci biiri xalaat. Kon bu la laajee xalaat, bu demandé ci yow nga conseiller ko, na nga ko conseiller. Muy ñetteelu àq bi. Ñeenteelu àq bi mooy bu tissoolee, tissooli mooy li tubaab yi di wax éternuement, maanaam bu tissoolee jékki-jékki rek ne tis, mooy éternuement, maanaam bu tissoolee moom mi tissooli dafa war a wax alhamdulillah. Ki tissooli alhamdulillah la war a wax. Yow mi ko dégg nga ne ko yarhamukallah. Moom mi tissooli woon mu wax la yaxfirullahu lana wa lakum, am ñu ne yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Kon daal Moussa la ak Ablaye. Moussa moo tissooli, Moussa mi tissooli day wax alhamdulillah. Ablaye mi ko dégg ne ko yarhamukallah, moom Moussa mu waxaat Ablaye ne ko yaxfirullahu lana walakum. Kooku itam ci àq yi la, waaye ñi koy respecté ak a néew ci suñu société en général. Sax da ngay toog ak nit mu tissooli ne alhamdulillah, nga ne ko yarhamukallah, du xam sax macha allah lu ne war na laa delloo. Wala nga gis sax ñu ci bëri buñ tisoolee alhamdulillah boobu sax da leen ci dul fekk. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon kooku mooy ñeenteelu àq bi. Juróomeelu àq bi mooy kenn ku ne xam na ne man ak mana di ñoo ànd, am ak ñàkk ànd, wér ak wéradee ànd. Kon sooy nekk ak sa moroomum jullit wala sa mbokkum jullit ba mu tawat nga yëg ko, war nga koo seeti. Ndax soo ko seetee ñaari njariñ a ngi ci. Benn, Man nga koo ñaanal Yàlla subhanahu wa taala barkeel sa làmmiñ, wéral ko. Waaye itam ñu fàttaliku ne ab jullit su fekkee bi muy nekk ci wérgu yaramam, bi muy nekk ci jàmmam, mi ngi doon jaamu Yàlla, saa yu demee ba wéradi ba jaamu Yàlla yi amatul kàttanu def ko, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy fay comme kuy jaamu Yàlla, te jamono yooyu lum ñaan day nangu. Kon ki feebar bul dem rek ne ko Yàlla na la Yàlla féexal, Yàlla na Yàlla wéral yaram bi rek nga yam ci. Waaye boo ko ñaanalee Yàlla féexal ko, ñaanal ko Yàlla wéral yaram bi, sàkkul ci moom mu ñaanal la, ndax ab jullit bi nekk ci lu baax ba tawat dab ko ca, kooka bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla day nangu seenu ñaan. Kon seeti ko tawat loola ci àq jullit yi la. Kooku mooy juróomeel bi. Juróom-benneel bi mooy ginnaaw xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dund gi lu mu yàgg-yàgg ak lu mu yàggadi yàggadi moom faatu day ñëw. Boo nekkee ak sa mbokkum jullit ba mu jiitu ji, war ngaa bokk ca ña koy gunge ca këram gu mujj. Loola itam dañuy wax ne teewe fañ koy jullee tiyaaba ma nga ca, teewe fañ koy jébbale boroomam tiyaaba ma nga ca, te tiyaaba bu ci nekk ma nga tolloog doju Uhud, te kenn ku ne xam ne doju Uhud moom du doj wu ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa buy tudd lu mag rek, loo xam dañ ci am tiyaaba bu rëy rek, soit day xool montagne yi gën a mag ci Màkka, lu mel ne ki jabalu Uhud wala jabalu Sabir wala yeneen jibaal yooyu nga xam ne moom lañ xam ci Màkka wala yeneen gox yi. Mbokk yi, nuyoo kon wax naa ne bokk na ci àq yi nga xam ne jullit bi war a ameel na ko moroomam. Waaye nuyoo itam bokk na ci liy maye ak texe, bokk na itam ci yi wane ak ngëm, ndax ngëm moom dafa jafee xam, ndax ci xol lay nekk. Waaye nag am na ay signe, ay mandarga yoo xam ne mën nañ cee njorte ne daal kii ak ku am ngëm la. Yonent bi salaam dafa wax ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra, mu ne walladi nafsi biyadihi laa tadxuluuna aljannata xatta tuminu wala tuminu xatta taxaabbu ala adullukum ala cheyin ida faaltumuhu taxaababtum ufshu salaama baynakum taxaabbu. Yonent bi salaam nee ne du yéen àjjana rek ngeen bëgg? Ñu ne ko waaw, moom lañ bëgg de. Mu ne moo mbaa xam ngeen ne àjjana moom li feeg gëmu leen Yàlla du ngeen ko mën a am. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ginnaaw àjjana ngeen bëgg daal, fexe leen ba jéem a lijjanti caabi àjjana, laissez-passer àjjana muy ngëm Yàlla. Kon imaan mooy laissez-passer bi maye àjjana. Ñu ne ah waaw, kon de xanaa buñ gëmee rek yam ca doy na. Mu ne déedéet, gëm yi itam am na màndarga buñ koy xamee. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko ban màndarga lañ koy xamee? Mu ne balaa Yàlla nangu seenu ngëm Yàlla ngeen soppante, kenn ku ne yéene moroomam la mu yéene boppam. Gisoo de, àjjana ngeen bëgg? Ñu ne waaw. Mu ne ah, ku gëmul Yàlla doo ko am de, gëm Yàlla mooy maye àjjana. Ñu ne waaw. Ñu ne mu ne gëm Yàlla itam day li koy maye mooy bëggante. Képp koo xam ne àggoo ci yéene sa moroomum jullit li nga yéene sa bopp day, boo tuddee ku gëm sa bopp ku gëm Yàlla, yaa ko tuddee sa bopp rek, waaye Yàlla booleegu la ci ñi gëm Yàlla. Mu mel ne dañ koo laaj ne ko waaw, boo ñu bëggoon a baaxee loo xam ne suñ ko defee rek danañ bëggante, loo xam ne suñ koy jàppee rek dana wane ne suñu bëggante wér na, ñu jàpp ci. Yonent bi salaam ne leen bu ngeen bëggee wane màndargam bëggante, am na phrase, am na benn jumla, am na benn kàddu goo xam ne li feeg yéen a nga koy weccante rek, Yàlla subhanahu wa taala mën na leen a considéré ci ñu gëm. Ñu ne ko Yàlla? Mu ne na ngeen fexe ba ku ci taseeteeg sa moroomum jullit wala nga seeti ko këram wala mu fekk si la, na nga ko wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon aljanna, aljanna, gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Yàlla, bëggante, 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 nuyoonte. Loolu la yonent bi salaam bëgg a wax. Xadis boobu Ahmad moo ko solo ak Muslim ak Tirmidi ak Ibnu Maaja. Mbokk yi, assalaam bi nga xam ne mooy débuté wu phrase bi ñuy nuyoo ci lislaam dafa bokk sax ci turu Yàlla yi subhanahu wa taala. Ndax yonent bi naa ne assalaamu ismun min asmaillahi taala wadaahu fi l ard fa afshuhu baynakum fa inna arrajula almuslima ida marra bi qawmin fa sallama alayhim fa raddu alayhi kaana lahu alayhim fadlu darajatin bi tadkirihi iyahum assalaam fa in lam yaruddu alayhi radda alayhi man huwa xayrun minhu. Yonent bi salaam dane assalaam bii nga xam ne mooy débuté wu phrase bi ngeen di nuyoo muy assalaam ci boppam, ndax insha allahu rabbi.